Jërëjëf mbokk yi seetaan seen site bi ñuy wax Tanime TV, ñu am mbégte dëgg dëgg, sant leen bu baax, gërëm leen bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak xéewal, di ñaan yàlla na Yàlla dolli réew mi jàmm, dolli tawféex bu baax a baax. Ku nekk la ngay yëngu, yàlla na ci Yàlla def barke, defal la ci sutura, defal la ci teraanga. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di sant Seydina bu baax a baax a baax. Tey moom xam naa technique bi xaw na kii moom, écran bi day dem rek di dem ak dikk, waaye nag incha Allah dinañ ci bàyyi xel, dinañ ci bàyyi pexe. Xam naa ne mbiru machine la ak ay jafe-jafe yu ndaw, waaye yooyu yëpp ànd ak liggéey bi mooy ànd ak moom. Ñu ngi koy jégalu bu baax baax ci ñuy seetaan, waaye ñu ngi ñaan Yàlla bu baax baax, Yàlla dooleel nu ba lépp lu nu bëgg rek, lu nu bëgg a doxal, Yàlla def jàppale nu, ndax Yàlla mooy dimbali ñëpp. Ñu nit moom lañ yaakaar ci ndimbal, ñu ngi koy séentu ci moom bu baax, di ñaan nag suñu waxee loolu, Yàlla du taw, Yàlla du wàcce xaalis, du taw kii, waaye nag Yàlla dana jaarale ndimbal ci loxoy ay nit. Ñu ngi ñaan Yàlla mu dimbalil nu boppam te jàppale nu ba liggéey bi mu doon ak jaamu Yàlla gu sell, gu mucc, gu rafet ci sunu diggante, ci sunuy làmmañ, ci sunu xar kanam, ci sunu jëflanteeg nit ñi. Lépp ñi nga xam ne ñooy ñëw di publicité, di indi seeni publicité, Yàlla nañ ci gis seen bopp ñoom it. Muy li ko dale ci ndoxu aynu bi ak Bisri mool yi nga xam ne moom itamit ku ko ubbi fii Touba la, di mbokk taalibe, moom it ubbi ko fi, ak Orange Money bi nga xam ne am na xememteef ci ñun di ñu jox ay publicité am, moom itamit vraiment xam naa ko dégg di nga kii sax, waaye ànd ak loolu lépp da nga defe ne am nañ xaalis, waaye nag ànd ak loolu lépp Yàlla baax na. Boo xëyee lu mu néew néew di am dara ci sa doole, ci saw ñaq, loolu doy na sëkk sëkk ak nu mu mën mel rek. Ginnaaw moom jële woo ko fenn, yaa ngi ko jëlee ci saw ñaq, doy na sëkk. Yàlla nañ ko Yàlla barke. Liñ soxla ci matériel, soxla ko ci bagage, bari na lool, mel ay caméra, ay ordinateur, ay table mixage, ay caméra, ba ci oto. Fi ñu toll déplacement yu bari yoo xam ne liggéey bi mën nu ko def, ñu ngi ko soxla lool, ñu ngi ko soxla, bëggoon fu nekk ñu mën faa dem ba génn réew mi sax. Yooyu yëpp ñu ngi koy xalaat, dem Makka def fa reportage, nekk fa. Makka moom bokk na fi ñu gën a bëgg di dem moom loolu Yàlla nañ ko Yàlla jàppandilal ba nuy ànd ak Seydina ak fépp di dem. Ñu ne équipe bu Tanime TV tey ñoo ñëw fii, ñooy def liggéey fii. Yàlla mën na ko jeexiti sëriñ bi ak ci réew mi tamit, ku wal mburu tudd ab dëkk, yooyu yëpp bëgg nañ di fa dem. Yooyu yëpp incha Allah rabbi mi ngi ci sunu kanam, nekk procès, nekk loo xamante ni dañ cee bëgg a nekk di kii bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp nag. Màggalu Ceyeen gi nga xam ne barki démb fa lañ jóge, mu doon màggal goo xam ne histoire la. 1907 la fa sëñ bi nekk ba 12. Boo fa demee di nga xam ne jeexiti nit ku baax bokkut ak fu nit ku baaxul jaar. Nit ku baax fu mu jaar daanaka yàgg kii na boobaa léegi 100 at ak nangam, waaye ànd ak loolu nit ñaa ngi fay dem. Mu doon nag am na fa tëli boo xamante ni tëli ba nag moom vraiment lu toll ci 15 kilomètres pour jëm ci dëkk ba amut tëli. Yoon wu kii la, dëgg dëgg metti na lool. Sëñ Cheikh Abdou mu Baye Xaddi, Cheikh Xaddi doon na wax sax, na wax na Ousmane Sonko ñoom ak Jomaay ak Déthié Fall nañ fexe fi ba tëli ko. Loolu ñu ngi leen ci xaar ci programme 2026 bi, ñu ngi leen ci xaar bu baax. Di nuyu Cheikh Abdou Bally, sëñ Cheikh Abdou Gaynde Fatma, moom it ñu ngi koy nuyu, fa lañ ko fekkoon kera ànd ak sëñ Abo mu sëñ Bass Mor. Jërëjëf mbokk yi, Seydina ba beneen.